Sala yegg si ngeen ci seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag flan noix de coco laa leen indil. Boo bëggee defar flan noix de coco, di nga soxla 100 grammes de sucre ak 30 millilitres d'eau. Comme ni ngeen ko gisee nii, def naa 100 grammes sucre yi, sotti ci 30 millilitres ndox bi, avancé wu teg sama caramel, mu commencé di defar di bax. Léegi dama koy bàyyi noonu le temps may pare sama appareil, caramel bi pare. Léegi boo bëggee defar appareil bi, di nga soxla 400 millilitres lait de coco, 390 grammes lait concentré sucré, 100 grammes coco râpé, ñetti nen, benn sachet sucre vanille ak extrait de vanille. Léegi pour démarrer, dañuy toj nen yi. Dañ koy toj benn par benn pour éviter yem ci nen bu yàqu. Voilà, léegi suñu amee suñu ñetti nen, ñu daal di ci sotti suñu lait concentré sucré. Comme que nag lait concentré sucré bi gis ngeen ko, quantité bu bari lañ ci def, 390 grammes, du aaje suukar. Ñu daal di koy yëngal. Recette bu yomba yomb la nag, te c'est trop bon. Xam naa ni moom pour goûter xale yi wala pour dessert nii neex na ci trop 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 trop. Li may yëngal yépp tamit maa ngi bàyyi xel ci sama caramel bi ma teg nii. Def naa sucre vanille bi, def ci extrait de vanille bi, daal di koy yëngalaat. Gis nga, c'est très très facile te noonu la neexee. Daal di siy def nag samay 100 grammes coco râpé, daal di koy yëngal. Gis nga fi mu nekk nii suñu appareil pare na xaat. Voilà. Voilà, appareil bi pare na, ñu koy daal teg de côté. Léegi nag ci moule bi lañ koy togg, mais comme que bain-marie lañ koy def moo tax ma tegle moule bi. Da ngay jël moule bu gën a mag tuuti, daal di koy dugalante. Gis ngeen ko nii, suñu caramel pare na. Dañ koy daal di répartir rek ci fond moule bi. Gis nga ko nii, def ko nii de sorte que suuf kii bi yépp dina am. Ñu daal di jël suñu appareil nag, daal di ko ciy sotti. Voilà. Léegi buñ ko sottee ba pare, ñu jël ndox bu tàng daal di koy def ci fond moule bi pour def ko bain-marie. Voilà, nañ ko def nii rek ba mu yegg à hauteur, mais bu mu fees trop parce que su ndox bi du bax, comme que moule bi def ci tegu mun na di tëb daal di dugg ci suñu flan, te kon da koy tremper, du neex.
Léegi nii lañ koy def, voilà, parfait, baax na nii. Léegi nag ñu daal di koy dugal ci four bi, daal di revenir. Ay ca, mi ngi noonu nag, suñu flan aux noix de coco pare na. Essayé leen ko pour xale yi, seen goûter yi, wala bu ngeen bëggee def benn dessert week-end nii rek, c'est très bon.
Le temps de cuisiner, le temps de se mettre au fourneau.